Libaas ñoo na bay saa mi doon xalifaam dem na, lëndëm des budul woon ak Mandione mi xambatal ba. Amar lanu xalal yoon mu ñëw féete woo di seet ku jub ak ku sàmmul diine te yàq dénkam ba. Seydina Mandione Laay, ku jub yaa di soppeem, yaa ko noppal, ku dëng yaa ko jaaxal ngir rek day bañ nga xeeroog merum buur ba. Mandione yaay ki xam duniya bi ngay wutu soodul woon ku mat koon ñu saawaatoo ba tey dootunu yemba. Seydina Mandione Laay, dañoo jaaxle woon tiit ngir demuk Seydina Isa, ku nekkay palamtu ngir ga jaaxle gu am booba. Seydina Mandione Laay, nga ñëw ànd ak sak mat ni tekku xool duniya ba xàmmee la naxteyal ko booleeg di gaag toj ba. Maam Njoon, danga doylu moo tax doy nga Yàlla ak mbindeef yi ngir danga fekk nit ñi door a xër ngir di ut jal ba. Seydina Mandione Laay yónneen ne ginnaaw Isa la nit ñi di door a xër ci duniya te duniyaay gën di daw tey waraa kon ba. Seydina Mandione Laay nee na ki xellooy ki war duniya lu jiitug waram loolaay la Seydi Mandione dénkaane nañ sàmm dénkam ba. Yaaram ba dem na, yow ku miin sab jotaay tey déglu say wax mu xam ni yaay ku mat ci mbindeef yi sàmm, yaay ki yayoo yan ba. Seydina Mandione taxawloon dinaa fii, Yàlla nu Yàlla may tawféex, defal nu ndimbal, nangul ñu bi jaahi yonentam ba. Sallallahu ala xayri daa'i ilayhi daa iman sarmadan fi ali wa kulli man saba. Kon Seydina Mandione Laay sangoo seene amar noo ngi lay ziyaar laay laay la laay muhajirina fi laay ansar malika ziyaare ji baay laay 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 la laay muhajirina fi laay lansar malika ziyaare ji baay laay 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 la laay ndeysaan.